Alors Malick Thiandoum, ñu doore ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Dieynaba, L'Observateur ci xëdëm bu njëkk mi ngi ñëw ci li nga xam ne mooy audition au fond. Mu mel ni daal Tabaski Ngom déglu nañ ko te def na li ñu tudde déballage, maanaam daal wax na moom jàpp na ni kenn du ko tëbaskee. Moom Tabaski Ngom des toog minute d'un face à face diggante lu mat 4 waxtu. Moom inspectrice du trésor bi jàkkaarloo na ko ak ñaari juge d'instruction di Idrissa Diarra ak Nelly Soko Dieng. Mu mel ni nag am na ay mots yu fort yu nga xamante ni moom ex comptable particulier de la CRSE wax na ko, décharge 200 millions de francs CFA ak audio bu nga xamante ni bu explosif la. Mamad Ba, ex DG bu Aprosi, demain dinañ ko déglu. Pôle judiciaire financier bi, pôle judiciaire financier dinañ ko déglu. Lu tax Moustapha Diop ba léegi moom ak ki nga xam ne mooy Tabaski jàkkaarloo guñu? Loolu yi tamit mi ngi ci biir yéenekaay bi. Am nañu waxtaan bu yaatu bu nga xam ne dégg seq nañ ko ak ex président bu cour d'appel bu Kaolack, ki nga xam ne nag mooy ancien magistrat bi, haut magistrat di Ousmane Kam. Am na lu mu wax jëmale ko ci la loi sur le pool judiciaire financier. Nee na daal fourre-tout la, te bu fekkee ni aéré wuñ ko, machine bi dina dem ba grippé. Nee na war nañu am humilité, reconnaître que ni décision yëpp yi jóge ci Cour suprême nekkul yi gën wala bokk yi gën a baax. Ñu ñëw ci moom i tamit, mu ne am na honneur recevoir ci cabinet ay magistrats stagiaires, ku ci mel ni Ousmane Diagne, nekk actuel ministre de la Justice, ci formation ci métier du juge d'instruction. Ñu ñëw ci rapport ITIE, 225 milliards versé nañ ko au trésor public ci 6 weer. Yaakaar Sangomar GTA, Birame Souleye Diop dellusiwaat na ci carte du futur énergétique bu Sénégal, pétrole, gaz, mine ak li nga xam ni moom la état di préparé pour 2029. Ñu dem nag ca basketball African League ba, mu ñu ne Dakar en mode bal. Am na ñu nga xam ne ña nga woon ca biir te maanaam terrain ba di basket di show, waaye ñeneen ña nag ña nga doon sappe. Gis nga leen gars yi, dafa mel ni sañse bu doy waar, dañoo sañse ba matt gejj gi, mode bu nekk nga gis ko fa. Mu mel ni daal gars yi défilé de mode lañ doon def.
Macha Allah, xale yi moom sañse nañ ko.
Oh, sañse yu doy waar sax.
Ñu ñëw ci Enquête yéenekaay.
Enquête yéenekaay mi ngi ñëw ci les premiers chiffres de Diomaye Sonko, ressources naturelles ak rapport ITIE. Mu mel ni daal hausse record pour recette douanières yi ak fiscales yi. Mu mel ni Sénégal dina ci am lu am solo. Mu mel ni état fi mu nekk nii recouvrer na plus de 60 milliards de francs CFA pour l'IS ci premier semestre bi rek, contre 62,7 milliards ci année 2023 bi. DGID mobilisé na 159,7 milliards de francs CFA, douane yi tamit 45,5 milliards de francs CFA. Mu mel ni milliards yaa ngi taw. Ñu ñëw ci affaire directeur ARP. Mu mel ni Guy Marius Sagna mi ngi interpellé encore ministre de la santé. Ñu ñëw ci CAN U20, Ghana Sénégal 1-0. Lionceaux yi nag dafa mel ni fi mu ne piège bi daanu nañ ci.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien, Le Quotidien, marche trop haute pour Amadou. Mu mel ni Amadou daal fi mu nekk nii ci succession Akinwumi Adesina, dafa mel ni moom ay chance am taxu koo bari, ndax après Côte d'Ivoire, Bénin, ñoom ñi ngi soutenir candidat wu Mauritanie bi. Mu mel ni Sénégal daal amuñu task force bu nga xam ne dañuy porter candidature Amadou Hott, surtout au plan diplomatique.
C'est dommage. Le Soleil.
Le Soleil, financement des partis politiques. Mu mel ni daal flou bi ba léegi yëf yi leeragul ji li lan la ci loi bi wax. Pastef moom dañu def promotion li nga xam ne mooy financement participatif, ku ne jël sa dërëm def ca. Mu mel ni entretien croisé la ñu am entre docteur Mamadou Bodian ak Ababacar Fall. Secteur extractif, 236,59 milliards de francs CFA moom la ñu am ci premier semestre 2024.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Libération.
Libération mi ngi ñëw ci parquet financier ak piste opération suspecte de plusieurs milliards. Loolu nag rapport CENTIF ci kër gi di Choice Forex Limited ak ay partenaires am. Loolu yëpp mi ngi ci biir yéenekaay bi. Kii nag moom dafa arnaqué gars yi te 26 ans rek la am. La saga marocaine de l'arnaqueur Tibou Fall. Mu mel ni daal di identifié na 23 nit ñu nga xamante ni xale bi daal lekk na leen, ñii 300 000, ñii de 2 500 000. Nee na nag dañu leen doon wax ne dafa am ay distinction yu ñu war a recevoir, gars yi dugal ca xaalis sa waay ni mes ni mente ña xaalis ba.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune yéenekaay mi ngi ñëw daal ci sàq yu nga xamante ni dara nekkatu fa ba pare yi tamit njëg yi daal di cher. Mu mel ni daal ab xiif mi ngi guetté paysan yi nekk ci bassin arachidier. Na ñoom daal nee nañu fi mu ne dañu nekk entre le marteau de l'inflation, maanaam njëg yi di yokk, ak l'enclume de la mauvaise récolte d'arachide, ndax ren mbay mi taxu.
Koo demee noonu, surtout ci gerte gi foofee yi tamit, mu mel ni daal dañu obligé di bazarder seeni provision de mil ak maïs pour acheter du riz. Ñu ñëw ci appel au dialogue, président de la République Thierno Alassane Sall nee na moom du ca teew.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien, menace de grève tous azimuts. Mu mel ni pacte bi daal tàmbaleegul sax, waaye déstabilisé wu na, ndax ñu bari ñi ngi wax ni daal dañuy dem ñaxtu ji. Dialogue national, mu mel ni am na ay chaise vide. Thierno Alassane Sall nee na moom du ca teew. Ñu ñëw ci leneen, mendicité à Dakar, Tahirou Sarr mi ngi mettre la pression sur le gouvernement. BAL 2025, Kafara Sara, diagnostic d'un airball.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos yéenekaay, Thierno Alassane Sall nee na mukk du ma teew ca yëf ya. Nee na déet Diomaye, les conditions de dialogue véritable ne sont pas réunies. Nee na conditions yi war a tax ñu mën a toog jàkkaarloo di waxtaan nawloonte, loolu amu fi. Opération de communication politique rek la ci gis. Nee na nag conclusion yooyu bind nañ ko bu yàgg ba teg ko, dafa mel ni film bi dañ koy rediffuser. Rapport ITIE, premier semestre 2024, secteur extractif, mu mel ni daal généré na 236 milliards de francs CFA.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, L'As.
Manque de kit de dialyse li ngeen doon wax léegi, 96 malades yu nekk ca hangar pèlerin, fi mu nekk nii seen bakkan mi ngi ci xott, ndax lu baree baree bari dafa manqué. Film Timpi Tampa de Adama Binta Sow mu ñëw daal gën a leeral ci li nga xamante ni mooy li ngeen di gis, muy xeesal bu nga xamante ni dafa timpi tampa, ñu lay wax meel gayndek lu ni mel, loolu jarul jéena ba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci Source A.
Ah, attendu devant le pôle judiciaire financier demain, mu mel ni nag Amadou Sall boo moytuwul du ca teew, ndax fi mu nekk nii moom ma nga ca États-Unis, waaye xaritam bi di Abdou Karim Mbacké daal nga xam ni moom waayam la, bo convoqué nañu ko jusqu'à la semaine dernière. Daal doomu Macky Sall bi nga xamante ni ma nga ca États-Unis dafa mel ni décidé wul ñëw teew fii ci Sénégal ci convocation boobu, te bu fekkee nii rek dafa am li nga xam ne mooy nationalité américaine, pour indi ko fii dina xaw a jafe. Production du secteur extractif, contribution dans l'économie sénégalaise, mu mel ni chiffre clé rapport ITIE, xaalis bu bëri dugg na.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Examen résolution mise en accusation devant la Haute Cour de justice, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp daal 48 heures chrono, ci 2 fan yi yëf yi dina gën a leer.
Ñu ñëw ci Record.
Record mi ngi ñëw ci Ligue des champions, demi-finale retour, 19h, Inter Milan FC Barcelone. Kan mooy des, kan mooy dem, loolu dina leer tey. En tout cas la ñu football ca aller ba 3-3, but yu rafet dugg, dinañu xool ndax loolu dina amaat tey. Mondial beach soccer, xale yi Sénégal yi nag ñi ngi def jaloore. Troisième journée nag, ndax ñu ne Sénégal dina daal dàbbaliwaat, daal di am ñetti match, ñetti victoire. Yàlla leen Yàlla lafal cat. CAN U20 Égypte 2025, suñu xale yi nag def nañu ginnaaw Ghana da leen a dóor 1-0. Fi mu nekk nii seen tâche compliqué na. National 2 promu cette saison, Dakar FC dem na ca National 1.
Mu nekkoon Record.
Record, waaw.
Ñu jeexale foofu.
Ay, bu la neexee nga taxaw fii ci chiffre clé du rapport ITIE.
Je pense que foofu la ñuy taxaw ci mbirum ITIE ak xaalis bi nga xamante ni secteur extractif bi généré na ko de plus de 230.